Ci sa kii après ñu
Xam nga man ne TNT yi ngeen wax, man dama awma jotu TNT. Ah yow, yi xew yi ngeen di wax nii, maanaam TNT ci kanam day ñëw xew yi, parce que dafa am yu bees yu ñëw. Ay bouquet dafa ñëw fii, 30 000 ngay jënd abonnement, 25 000 un an. Télé yi léegi YouTube nga, smartphone yi la.
Sans wifi doo seetaan.
Xaaral. D'accord, mais yooyu.
Loolu mooy problème impact bi nag, sans wifi doo seetaan.
Yow Waa xaaral, waaye léegi dama ne la ñetti chaîne fa am: RTS, 2S, chaîne Sénégal. Yow Sénégal, yéen seeni Sénégal yéen a ci des ak paa yi colonial yi.
Yow da ngaa génn beneen chaîne bu du chaîne Sénégal yi.
Man?
Waaw.
Man de xanaa
Yow des médias bee ngay toog noonu, chaîne Sénégal.
Mais yow ci YouTube bi ngay dem jàpp ko.
Yow man.
Wala nga dem ca bouquet canal ba.
Dama ni.
Wala nga dem ci box yi.
Seetaan Abdou Nguer ngoon.
Box yi laay jàpp.
Déedéet, ku bëgg a seetaan Abdou Nguer, aw ma sama connexion, ma toog sa jàpp sama canal plus. Wala ma dem dugg ci biir canal réseau yi.
Waaw, réseau câble yaa ngi fi.
Réseau câble yi.
Waaw.
Waaw, bu ñu fayul TNT doo fa jàll.
Ankay.
Ah.
Réseau câble yi di aliment jël bouquet canal bi. Ñaata yoon la leen di canal yi di problème? Dañuy jël bouquet biir sport, jël bouquet canal, bouquet yëpp la ñu jël amplifier ko, cap cap waxal yëngal.
Mais ils sont dans l'illégalité.
Ils sont pas.
Sénégal moo légalul, maanaam yow ci gàttal.
Eh waaye Samba.
Yow ci gàttal. Omar.
Ah, ils sont pas dans.
Te xoolal, Fatima nag, suñ ko wax
Man loolu dama si mosoon def enquête, dama si mosoon def enquête. Ba temps yi may nekk Nouvelle Horizon, sont pas dans l'illégalité.
Suñ ko analyser ci humanisme, maanaam xoolal.
Dañ leen signaloon ay convention te canal dem naa ba am document yëpp. Canal da leen signal convention, RDV bi signal leen convention, am ñeneen ñu leen signal convention, parce que à un moment donné dañ leen doon arrangé.
Nguer daal.
Benn nit a doon am canal ci koñ bi.
Ci gàttal.
Waaw.
Tey buñ ko xalaatee rek, presse bi jafe-jafe yi ñuy dund, problème économique bi dal leen. Presse bi dërëm, maanaam salaire fi mu ne nii, presse bi salaire la ñu mën a gérer heure bi salaire. Ñenn ñi sax mënuñu ko gérer normal.
Waaw, dañ koy.
Kooku mënul xoolal fi mu ne nii, pour mu leer Fatima, yow pour nga dégg sa nopp yii.
Waaw.
Xaalis bu war a génn dem ci gouvernement bi, presse bi amatuñ ko léegi. Parce que ñoom xoolal yow, ku amul convention, joxuñu la aide. Fooy jëlee? Mais publicité yi doon ñëw, xoolal te gis nga nguur gi Fatima, ñii dañoo def jikko jëf ju bono bon boo xam ne boo ko xamoon, xëy na yow xamoo ko, parce que yow fi télé bi nga dem sa kër añ reer ndékki. Ñun xam nga dañoo sopp, dañuy dugg. Gis nga société yu mag yi jox presse bi, société privée yu mag yi jox presse publicité sax, ñu ngi leen di indil ay problème ci suuf.
Ah, loolu même Ndour Faye waxoon na ko ci conférence de presse.
Maanaam ci gàttal, maanaam yow nga xam ne état joxu la publicité, joxu la convention, joxu la dara, mais Fatima moo yor entreprise am, yéene ne source a laa bëgg publicité ma, ñu koy indil ay jafe-jafe. Xoolal ma jikko yow Fatima, yow est-ce que yow yaa ngi koy yëg? Après nga ñaan yow presse bi nañ fay TDS, nañ fay, fayuñu dërëm.
Yow.
Nañ leen fa bàyyi seen bouquet sànni ko ci àll ba, fayuñu leen dërëm. Ñii ñoo war a may nit ñi jàmm. Yow téye nga sa alal kay ci man, fay ma li ma la ameel, daa ko li nga ma ameel, fay nga ma ko. Léegi nañ titoo un man privé bi ma xam ne mu ngi ñëw di ma liggéeyloo, sa yoon warul nekk sama diggante ak moom, mais nga koy indil ay problème, ay di ko menacer. Mais pour gàttal, xoolal li ñu def Aïssatou Diop Fall barki démb, te bii mooy trois samedi.
Lan lañ ko def?
Suñu waree def round up man ak moom, un ñu saboté wifi bi la ñuy saboté sax. Xoolal, dañoo jékki-jékki courant coupé secteur bi, ñu ngi may dégg de, courant coupé secteur bi mu dëkk. Ñu toog, courant bi ñëw, quartier bi yépp seen wifi yi dox ba mu des wifi ñu ba ci suba sa la chaîne bi doog a mën a am accès ci wifi bi, connexion bi doog a ñëw ba ci suba sa laa la wax. Guddi gi maanaam ay 20 heures la courant bi coupé, def ay une heure de temps ñëw, moom wifi bi dem, mu woote Sonatel, ñu ne ko courant bi coupé woon la. Aïssatou toog deux une heure, mu insisté waat, kenn jëlul, mu insisté waat, kenn nangu ko jël. Gis nga wifi bi ba suba waat, boo xoolee boo leen dugg Public SN, boo ko commencé samedi 20 heures ba dimanche démb, ay mooy bi ñuy jógee Touba di ñëw, heure boobu la wifi bi doog a ñëw laa la wax. Te ñoom bi ñuy jógee Touba, parce que dogal ñu bëgg a jot. Nga xam ne 24 heures moom mënul am wifi, te wifi bi jeexul, fay ko normal, te boobu mooy ñetti yoon. Loolu kan moo ko mën a def? Man ak yow dañ koo mën.
D'accord.
Pexe yooyu ñun mën nañ koo mën a teg ba saboté ko.
Tamit.
Liggéey pour lan? Presse bi lañ war a may jàmm.
Vision globale, merci Abdou Nguer.
Bu ñu leen mayul jàmm yéen nag, man xam Yéen a gars yi, yéen a gars yi nag, man nii laa ci war a taxawee.
Non. Non. Nguer, je vais Quoi,
parce que nag yéen a allié woon. Yéen a defoon ay ndey dikke. Man dama ci jàpp ni rek te Yàlla tax, dama ciy jaamu Yàlla.
Je t'applaudis quoi.
Na leer. Waaye nag fi mu ne nii, yéen seen jëmmi bopp yéen war a samp suuf seen i tànk.
Tu comprends
En tout cas, ce qui est sûr, c'est que ñi fay ñi ngi jàll moom te.
Voilà. Waaye ñi am dañuy fay, ñi amul duñ fay.
Léegi ma sœur ba ma sœur xam nga yow sama sœur nga, dama bëgg ñu waxtaan, dama bëgg ñu waxtaan.
Ñi fay. Affaire bi amatul waxtaan, émission bi jeex na.
Waaw, émission
Amul yow yi defee dañoo ci problème.
Da ngay dégg.
Yéen est-ce que xam ngeen am na télé yu mag yooyu gis fii ba tey fayaguñ salaire?
Waaw, man ITV xam naa.
Waaye ñooñu di lijjanti salaire, yow xalal Lu Omar Pène wax, bala ngaa laax jaay doo laax lekk ba suur. Yow bala ngay dem di fay ji sa école doom, na fekk sa doom yi lekk ba suur de.
Waaw.
Nañ bàyyi leen, dañ bàyyi seen caaxaan yi ñu nekk buñ la yéen Fatima.
Ma ne da nga may fay ji école ba pare ngay jàng xiif.
Loolu yow day billaay wallaay, yow doo nangu sa doom yi duñ am luñ lekk ngay fay école, doo ko nangu.
Toggal leen soom bi.
Yow fii laa la Sombi fan.
Jàng pour la jàng Pour jàng da nga bëgg sa doom jàng pour lan?
Sombi fan.
Pour tekki, mais njëriñ loo fekkee.
Non, jàng pour xam-xam.
Waaw, pour xam-xam, mais njëriñ loo fekkee.
Faut apprendre pour savoir.
Kii njëriñ loo fekkee.
Ah.
Njëriñ loo fekkee.
Ah, yaay na ma ah, Ah, wax dama dul nangu nga toog ci télé bi.
Xam-xam nit tëdd na si lalam sax. Malaaka feeñu ko.
Dama dul nangu mu toog ci télé bi di victimiser wu.
Xamal ko xoolal, xamal ko loo xam ne nit jàng na téere yëpp te xamu ko.
Kii dafa yor, kii bu xëyee balaa fay école doomam, bu doom yi lay jëndal ñu lekk bu suur. Des fois man la yóbbu ca marché ba daaj ma fa dem jëndal leen ravitaillement bu doy. Ay quelques jours lañ ci teg mu doog a dem fay école parce que da koo yor. Presse bi bala ñoo lijjanti wax mbiru TNT bu dee bi, loolu lijjanti mbiru salaire yi ba pare.
Yow Yow TNT rek.
TNT day tous. Yow TNT man xamatuma décodeur bi ni mu mel de, yow rek yaa ko xam. Sa kër sax amu fa.
Yow TNT kenn seet ka moo yor TNT.
sa kër sax amu
Am naa ko.
Yow am nga ko.
Kii këram sax amul.
Mais TNT saful, déggoo li ma la.
Saful yàpp,
saful yàpp, saful jën.
Am naa ko de.
Amul benn intérêt. Gis nga Gis nga la loi du marché, xam nga la leen xam nga tey ji la loi kii câble distributeur yi bu newuloon ñoom.
Jërë ngeen jëf. Ibrahima Baye ak Lu leen neex ngeen ma wax commentaire.
Mais yow wifi bi sax boo ko xasee am ba jënd sa box bi
Damay yuuxoo lu ne ngeen ma ko, ñii naan ma doo professionnel ak lu ne dégg naa ko tey.
at bi 25 000 wala 50 000 un an.
Waaye Jërëjëf.
15 000 bi ngay fay par wifi, waa kër gépp ci lay connecté wu.
Amina Rasoul la moo ne ma tu n'es pas professionnel, baal naa ko. Man sama mbég mi kenn du ma ko yàqal. Tey bu ma fi déggoon ay saaga parents sax dama la naan jërëjëf.
Yow luñ la wax baax na.
Sama mbég mi kenn du ma ko yàqal.
Yow luñ la wax baax na. Nit ñi dañuy ruube.
Commentaire Ah. Ruube ma dëgg laa wax.
Yow nit ñi dañuy njariñu réew mi ngay ruube. Yow réew mi moo toll ci crise heure bi, société yi lu ñu fay lañ tal, entreprise yi lu ñu fay salaire, salaire mooy problème du taluñu ay TNT yi de.
Ruube ma dëgg laa wax.
Canal sax am na nu mu doon sampe gars yi tegal ko.
Du ma en tout cas.
Non, gars yi moom nañ la comprendre. Xam nga yow foog ñu comprendre nga ndax yow tu es là, tu modères, des fois tu as l'impression que on tire trop sur le régime, nga ñuy jéem a balancer. Non si loolu nga ñuy jéem a def.
Xoolal YouTube. YouTube Concurrence, gis nga YouTube léegi concurrence bi yow YouTube gis nga ni mu indi léegi, gis nga ko da ngay di liggéey yéen ñaar ngay am muy am.
Loolu nga ñuy jéem a def. Ngay liggéey di am, loolu laa lay wax.
Mais ay bouquet ñëw fii ngay loolu day ñëw jeex.
Dégg waa kay Moo tax ma ne la Fatima mën nga ma may foofu.
Dem ba ci kanam rek.
Moo tax ma ne la ngeer des fois xanaa xamoo ngeer day Dieu n'inspire pas nag les injustes, loolu la Yàlla wax ci Alquran suratul Ibrahim. Ngeer defal naa, non, defal naa.
Bul yàq sama mbég mi.
Comme comme lu mu wax, gis nga américain fu mu xalaatee tey jii le créateur de contenu TikTok.
Yow Socé Ndiaye, man ay faux rapport dara bu ma indi problème.
Non, defal naa rek. TikTok TikTok, YouTube ñooy plateforme boo xoolee ñuy gën a seetaan ci àdduna bi. Xoolal kaana bi lu muy def par exemple si YouTube.
Fay de.
Yow mi nga xam ne yaay ñëw di indi ay contenu, yow moom moo lay fay.
Da lay fay.
Parce que yow yaa tax ñu koy seetaan.
Yaa tax ñu koy seetaan.
Moo tax ma ne la tey TNT Normalement TNT moo waroon fay télé yi.
Ay télé contenu.
Parce que ñoom ñooy indi ay contenu.
Télé yi kay. Ñoo koy jox produit bi, muy jaay.
Fa laay waxee quoi. Loolu tax ma ne la léegi TNT bu fekkee deful loolu, TNT d'ici d'ici 2 ans, 3 ans, TNT dañ koy dépassé comme Télévision analogique.
Di fontoo nit ñi. Koy dépassé.
Gis nga nuñ ko dépassé ba nit yi weesu ko bu ya moo c'est la loi du marché, la loi de l'offre et de la demande.
Bu njëkk da nga jënd télé, jënd décodeur.
TNT gars yi léegi weesu ko.
Léegi tubaab bi liggéey la télé, defal la décodeur ci biir.
Waa kay, jeex na.
Man daal.
Fii du la sonal Fii du la
Bu yàggee dañ koy weesu.
Ahmed Sy Ahmed Sy ñii daal tey yàq nañ
sonal.
TDS bu yàggee du exister ci.
Bàyyi leen rek ñu
Nu muy doxee nii bu yàggee dafa dul gis sax ku koy fay redevance.
Doo professionnel ak Fatima waxal ndànk ak Fatima soof ngaak. Yaa ngi dégg kii naan ma Fatima waxal si faux rapport yi, waxuma ci ay benn faux rapport. Fatima lu ne dégg naa ko. Kii kan la? Ah, mais na meilleur président yii laa bëgg a dégg. Sama xol bi tey dafa neex. Ma reporter football kaay ma xamal la nag Canal Plus bi ñu nekkee bi ñu Sénégal Gabon, Coupe d'Afrique dafa mës a am Gabon, non? Maa ngi koy fàttaliku. Man waroon naa caa dem bu fekkonte ne Sénégal demoon na final, parce que convention boobu la rajo communautaire bi ma nekkoon signé woon ak Canal Plus. Waaw, te boobu man maa danaloon directeur canal bi ak Pape kii mooy baax te mu nekkoon Canal Plus Sport. Nu mu tudd te mu nekkoon te mu nekk ci télé Guinée bi léegi, Aboubacry Ba.
Waaw.
Aboubacry Ba ak le directeur de Canal, man maa leen dalaloon ci boobu télé communautaire, rajo communautaire boobu ndeysaan.
Mais nag am na benn affaire bu ma bëgg a laaj.
Donc
Yow laajal ma ko sëñ Saliou Gueye.
Waaw.
Digganteem ak Barka Ba, laajal ma ko.
Barka Ba, c'est un grand professionnel.
Waaw, non, seen diggante yaakaar naa am na service bu ko Barka Ba rendre woon de.
Barka Ba.
Non, boobu dama ciy def code, xëy na paa bi dina mës a dugg samay 18. Demal Garaaw, demal, demal.
Kan la?
Kan dina mos a dugg say 18?
Paa boobu.
Paa ban? Barka? Non, Barka moom bàyyi.
Borom yor yor. Non, waxuma. Non, wax Barka deful dara, dama ne digganteem ñoom ñaar.
Ah d'accord, aywa, merci beaucoup Kiné Ndiaye. Waa jeex na kay, émission bi jeex na. Mamadou Dia, merci, merci. Waa yii laa bëgg a dégg, Tidiane M Sow, yii laa bëgg ngeen ma koy wax, mais yi ngeen ma wax fii nag suba ba léegi di ma cuq-cuqee, di ma cox-coxee, li loolu rafetul. Yéen tam sama diggante ak yéen amuñu nëbboo, du dëgg. Ah Amina, xale yi lu ne yàq nañ ma ko tey ji, loolu du dëgg, du yoon, tegu leen ko fenn. Waa te ñoo am na ñoo xam tata lañ ma doon, tey dañoo teggi tata ba teg ko fële, naan ma Fatima, ñii naan ma doo professionnel, ñii naan ma xamoo dara, ñii naan ma amoo benn xam-xam. Tey lu ne.